Man bu mu nekkee woon xale.
Waaw.
Amee dégg.
Waaw.
Sama maam bi jur sama papa moo ma doon sàkku.
Boobu ñaata at nga amoon?
Boobu ay 2000 lii, man 2002 laa judd.
Boobu kañ la woon?
Ay 2000, ay 2015, 2014 yooyu la woon.
2002 ba 2012 muy 10 ans, 12, 13, 14, 15, 13 ans nga amoon.
Mais boobu nga fekkoon sama yaay, comme genre sama papa dafa takkoon sama yaay, mu bàyyi ko ci village ba.
Waaw.
Léegi mu dem beneen dëkk, mu nekk foofu. Bi mu nekkee woon foofu, mu dem ba ci biir, comme li jonteetu sama yaay, faaleetu ko. Amalu ko benn, comme du ko faale daal. Après te sëy bi, sama yaay bi mu ci dugg, kenn bëggul woon sëy bi. Sama famille moom yaay kenn bëggul woon. Après moom mu forcé ba dugg ci, mu dem ba foofu, sonn fa nag, mu souffrir foofu. Amul luñ ko deful foofu nag, comme genre ñooñu bëggoon nañ ko de, mais sama famille ñoom yaay dañ kaa abandonné woon, sama papa tamit bàyyi ko. Village la, sama ñoom yaay dañuy xëy dem tool. Après man ak sama rakk bu góor ñoo fay nekkoon, mais sama yaay dafa amoon doom bu ndaw. Moom booy dem tool doo ko mën a yóbbaale. Après mu bàyyil ma ko foofu. Léegi su ma ko bàyyilee, man maa koy nax. Après sama maam bi du ma sàkku. Léegi mu may sàkku, du ma tëddee, du ma tëddee, du ma tëddee ba sa benn jour sama yaay mu comme genre moom mosuma kaa wax sama yaay, mosuma kaa wax kenn à part sama benn doom baay mosoon na xaa bett, mosoon na xaa bett si man. Ma xëy def léegi mu ne da koy wax yaay, mu ne bu ko wax sa yaay. Fekk man sama yaay amoon na ay temps mu ne day divorce ak sama papa, mu ñibbi bàyyi ñu foofu noonu, mu ne sama beneen rakk bu jigéen mu dem dellu kër yaayam, bàyyi ñu foofu, ñun suñu kër papa ñu nekk foofu. Léegi bi ñu nekkee foofu noonu, mais sama papa dafa waxoon que ñun dina jubóowaat ak sama yaay, loolu moo tax sama yaay bàyyi ñu foofu noonu. Après bi ñu demee ba si yàgg, sama yaay xam que ni ñoom ñaar duñu jubóo, mu ne comme ñoo ngi ci village te foofu amul école, amul dara, nañu indi fi ville bi mu nekk, xam nga li ma la wax. Léegi si lañ demee, ñu bàyyi ko foofu noonu, ñu bàyyi foofu sama maam bi. Léegi sama doom baay bi mu wax ko papaam, sama magu papa la ko wax. Léegi bi mu ko waxee sama magu papa, sama magu papa jóge dëkk bi mu nekkoon jëm si village ba dem wax ko papaam. Papaam mu ne man damay fen, loolu amul. Es bi ni man sama papa bi ma jur dëggantaan moom xam na yëf yi nu mu demee moom, mais moom dafa ragal papaam, comme ñemewul papaam ba nii moom waxu si. Léegi démb tamit may wax ak sama kooku village bi la yaroo woon. Léegi moom tamit mu ne sama maam bi li may def noonu doon na ko def. Soo bëggee sax mën naa laa yónnee audio yi nga déglu yëpp li mu doon wax. Li mu doon wax ma ne moom li mu doon wax. Léegi man de boobu léegi man xam naa que ne aw ma virginité de, parce que maa ngi, man xam naa ne aw ma de, parce que maa ngi jox sama bopp sama benn copain. Defuma ko parce que damaa bon de. Ins bi man nit soo xëyee sax daf may takk, man ragal naa dem sëy parce que aw ma loolu noonu. Te sama yaay xam ko, sama yaay jàpp na ni que man am naa ndaw affaire yooyu, te man aw ma ndaw. Maa ngi nii di jox sama bopp benn góor boo xam ne xaw ma ndax bëgg na ma, xaw ma bëgg, man nag maa ngi topp sama bëgg-bëgg, ma xëy jox sama bopp. Te ins bi mënuma kaa wax sama yaay, mënuma kaa wax kenn. Loolu sama doom baay boobu yëg ko, te man nee naa ko bu mu ko wax kenn. Sama maam xam naa ne ba léegi arrêté wul, mu ngi koy continuer di ko def ñeneen foofu noonu. Mu bëggoon nga xelam mu nekkee dama koy mën a wax sama yaay wala mu bañ ko kaa wax. Sama papa moom xam na ko, mais xam naa ne moom du ci def dara parce que ñemewul papa. Te man su ma waxee ñëw wax, mën nañ maa bañ a gëm wala ñu ne man maa tas seen famille, affaire yooyu noonu.
Ñaataan nga am, ma chérie?
Man ins bii nii am naa 23 ans.
Sa foofu noonu kan moo fa desaat comme xale?
Kenn desu fa ins bi, sama yaay doomam yëpp jël na de, xanaa samay doom baay, sama yaay, sama papa ins bi divorcé nañ.
Ok, sa doom bàyyi ay tout tànk lañ?
Am nañu fa nekk ay xale kii.
Il faut nga wax ko sa lële, il faut nga wax ko sa yaay. Waaye problème bi mooy même boo ko waxoon sa yaay, instant yi lan lay def?
Du def dara lu
Parce que amul benn preuve, amul benn preuve buy wane ne, parce que sa papa comme daw na, dafa ragal papaam, du taxaw mukk naan papaam moo ëmbal, même bu fekkee xam na ko, parce que xam na ko, mais du ko dénoncer.
Nekkul man kese la koy def. Soo bëggee mën naa laa yónnee ñaari audio démb, xale bu jigéen bi loolu la ma doon
Non, gëm naa la xarit, ku la dégg xam ne si sa dëgg nga nekk quand même. Soxlawul sax nga may envoyé ay audio, je te crois, ma chérie. Bu ko waxee yaayam laa wax, lu dul bonal xolu yaay ji du ko def. Fi mu ne nii amul preuve, amul dara.
Amul preuve, amul dara, rien du tout.
Buñ ko waxee.
Même bu ko yóbbee police, dama ne la moom mi parole am la contre parole kële. Y a des preuves? Ana preuve bi, xarit? Ana preuve bi? Audio yi? Ah waaw, xanaa audio yi. Xanaa audio yi.
Am na jëkkër. Moom nee na moom buñ ko takkee am na ndaw. Moom mu génn na parce que nee na jëkkër bu ñu ko takkee am na ndaw. Loolu la ma doon expliqué. Moom mu ne yoonam nekkatu si parce que am na ndaw, am na jëkkër, am na doom. Mais
Nee na am na ndaw moom. Attends.
Nee na waa moom biñ ko takkee am na ndaw, mais man loolu bu ma si jógee, moom peut-être moom téye woon na boppam, mais man téyewu ma sama bopp parce que man may nekk ak sama copain, maa ngi koy jox sama bopp.
Man de, ma chérie, ah man de sax yaay laay bañ nga bonal xol bi wala mu dem di attaquer sa papa, yaa ngi comprendre? Noonu rek di bonal xolam te dara du xew, dara du xew. Lii nii daara mënu fee xew, malheureusement, malheureusement. Fu mu ne nii, baal mu sedd. Boo ma newoon sa benn rakk wala kenn mu fa, dinaa la doon ne wax ko sa yaay balaa sa rakk jooju ñu koy yàq.
Sama rakk fan yii dafay waaj a dem, mais demagu fa.
Sa rakk ñaataat la am?
Kooku 2006 la judd.
Ñaataat la am?
19 ans la war a am.
Ok, sa rakk jooju xam nga mag la, kooku sama maam mënu koo sàkku. Ah, kooku mag la. Même bu fa sa rakk demoon, xanaa moom mu nangu jox sa maam boppam. Problème ba xam naa du paa bu mag noonu, parce que kii xale la. Xam naa maamam du paa paa yooyu noonu. Day am ay peut-être 60 ans yooyu, voilà. Xarit, beneen bi ci topp mooy déjà bii moom bàyyil mu sedd, bu ko wax sa yaay, dangay gën a bonal xolam pour rien. Mais leen dinaa la ko wax, sa copain boobu ngay jox sa bopp, comme nee nga du mbëggeel du dara, danga koy jox rek pour jox, wala peut-être dangaa am envie tëdd ak góor.
Bëgg naa ko de, man bëgg naa ko de, mais moom xaw ma daal, mën na ma mbëggeel, mais parfois man dama jàpp que ni moom bëgguma.
Bàyyil sa jox bi nga koy jox sa bopp noonu, dégg nga?
Waaw.
Bu ko joxati sa bopp, parce que xam naa ne ñamal na la lu neex ba pare. Xam naa ne pour nga bàyyi ko du yomb, waaye forcer sa bopp nga bàyyi ko. Gis nga sa cousine bële, téye bu mu téye boppam moo tax sàkk woon nañ ko de, te teewul xoola sëy na jëkkër ji.
May bisi comme pepp gerte. May bisi sama jëkkër.
Waa xarit, def ñu ndànk nag, xarit, def ñu ndànk.
May bisi trois dama laa woo ba sonn, may bi démb ba léegi maa la jotuma la, may bisi ndax réseau.
3 millions, waaw, mais 3 millions tey moom xanaa 5 millions ngeen jëm, duma ko laal. 3 millions la, macha Allah. Xarit, ñëwal, kaa bi neex na ba pare.
May bisi sama jëkkër xam na la bëgg, may bisi. Buñ tëddee ba guddi te li ma si gën a métti bii taat tollo taat yi tuuti la yore, taat yi comme palaat, waaye buy daanu, billaay wallaay, day doxot.
Ah.
Sama jëkkër bii daanu day doxot, may besti. Te loo ci xamul, doxot yi foor yi muy doxot ba pare daan ma c'est le plaisir. Ma ne ko quoi? Mun na xam nga rek da nga neex. Ak ba may gis ak lu ma koy waxee, may bis te ma jépp ko bii jépp boo xam ne ak taat yu ndaw yi balaa ma de mu jub.
Pourquoi jéppi?
Parce que man duma daan boo pare, moom buy daan day doxot doxot yi xeeñ yoo xam ne may
Balaa muy soqanteeti ne ko mu dem puubi ji bala ah.
Te may bés bu pare xam nu mu bëgg su ma juutu may bés bi mu ne naa ko jur gëtal bu naa nee sam bi nu muy xasawee te amul taat ba loolu de moo ma metti. Sérieux.
Moom nee na léegi yow boo koy jur góor mbaadu juutu bi la lay may.
Waaw, mais bi sek taati ndaw yi, taati comme palaat, biir bi dafa ngande comme ëmb cere, waaye mu koy jur
Ay waaye góor ñi, nee naa leen seen juutu rafetul ba pare, imagine biir bu rëy, taat yi ndaw, loolu yéeme na ci juutuwaay. Oh my God.
Maay bi sama jëkkër bi moo ci gàtt bi gàtt, biir bi ngand, cuccu bi cuccu laa am ak bun bu ndaw bi nag bu juutu ma koy jurgoon mu naan ay de damay yàpp mu yaayu.
My bestie. My bestie.
Waaw.
Sama jëkkër dafa doy waar. Waaye dafa set nag, waaye buum bi moo xeeñ. Ay bi sama buntu jëkkër dafa xeeñ. Ay bi si kanam ma naan ndox dégg.
Barki alxuraan karim, am nañu réew. Non, am nañu réew, barki alxuraan. Góor ñi liñ leen waxal tamit yéen la, wóor na Yàlla, maa ngi jooy. Allo.
Oui, ma bestie, ça va?
Ça va et toi, ma chérie?
Dama xaw a fat sama bakkan tuuti parce que dama am question moo bëgg a poser.
Waa, allo sapeur, ñëwal.
My bestie, 6 minutes dafa tuuti.
Ah.
Sànq dama la dégg nga nekkee 6 minutes dafa tuuti si dugal bi noonu, loolu dafa tuuti.
Ma ne ko 6 minutes.
Su fekkee ne préliminaire yi bokk si.
Waxuma préliminaire, bu ci boole woon préliminaire yi, man maa koy dóor ba mu tëdd.
Ah, léegi si ñaata mooy baax ko?
Ah, bu tuutee ba tuuti, nañ ne 30 minutes rek, bu tuutee ba tuuti.
Non. Ci biir my bestie, va et vient.
Aller retour yi.
My bestie, man oh amaguma jëkkër de, mais je pensais que c'était ça, ay 6, 7, 10 minutes.
Ah, loolu mën nañ la ko may, yow mi roodeegul da ngay kontaan, waaye boo miinee kawlal, buñ la joxee 6 minutes, da ngay takk rajo yi, def caravane, daal di takk haut-parleur yi di ko nodd fu ne.
Jàng naa Jàng naa lu bees kon, merci beaucoup.
Waaw kay, du gis nga moo tax live bi dafa am solo, 6 minutes moom.
Moom na ko.
Man ku ma may 6 minutes ma téegal sa xol.
Je t'aime, my bestie, bisous.
Je t'aime aussi, ma chérie, bisous. Luy ndeyu 6 minutes yow? Ma ne ko luy 5 6 minutes? 6 minutes nga xam ne damay doogay commencé di tàqamtiku, di sentir, di doogay commencé sa même pas commencé gu ma 6 minutes. Boo roodeegul moom, affaire yi saf, buñ la mayee 6 minutes, yow tu trouveras même que ne 6 minutes c'est trop. Pourquoi? Minimum 30 minutes, lu gën a ndaw a ndaw, ñu ne bon, nañ gaaw balaa yaayee ñëw, 30 minutes. Man personnellement, waaw, keneen ko mun kii nag yaa xam loolu, c'est moi. Ah kay, yéena ma laajte nag 6 minutes moom, ku ma ko may moom dootoo ko dolli. 6 minutes jàmm la, nañ gaaw balaa yaaye ñëw rek, 30 minutes la, nañ gaaw balaa yaaye ñëw, 30 minutes laalante bu gaaw ta neex, 30 minutes. Allo.
Allo, salaamaaleykum, my bestie.
Oui, aleykum salaam.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Man de, my bestie, dama amoon benn cas. Dama doon génn ak sama benn doomu pap, sama benn doomu baay, xamante woon ñun ñaar.
Waa.
Allo.
Nee na 6 minutes yi, bu ngeen déggee ma ne leen 30 minutes, préliminaire bokk ci, dara bokk ci, aller retour bi rek. Awra bu xasee ba dugg, waa compter 30 minutes minimum. Ñëwal xarit, moo tax dee leen def sport, jigéen ñi, dee leen def sport. Jigéen lu ko daaneel yombul de, jigéen lu ko daaneel yombul. Wuy sama xarit.
Dama ne dama doon génn ak sama benn doomu baay te ñun ñaar xamante wuñu woon.
Waa.
My bestie, man bu ma nekkee woon xale ba léegi mosuma xam sama famille papa, mosuma si xam kenn. Allo?
Waa.
Mosuma leen xam, mosuma tey mosuma laaj sama yaay sama famille papa, genre yooyu noonu. Léegi nag benn jour suñu sama famille yaay dañoo amoon tuuru famille, ñu def ay hôtesse. Sama yaay yónni ma, mën naa wax tur bi fi ma yónni woon. Mu yónni ma sifs caaway maanaam pour ma dem jëlali ko hôtesse am foofu noonu. Bu ma demee ba foofu noonu, après mu woo ma, mu ne ma su ma eggee naa woo sama tante bi pour mu jox ma yére bi ma yóbbu ko si tailleur bi. En attendant, tailleur bi Pikine la nekk. Bu ma demee ba foofu noonu, ma tase fa ak benn xale bu góor, comme seen kii nu mu bëree rek, machine yi foofu ñuy rangaloo dafa bëri ay tailleur. Te sama mag bi tailleur la moom tamit. Ñu tase foofu noonu, man ak moom. Après ñu waxtaan noonu ka fooree, ma xaw ma la dama ko gis rek, mosuma mel, mosuma loolu, mosuma daal. Ma gis benn góor rek di ko xool, di ko xool ba ma mu ne ma loo may xoolee, tooñ ma. Après ñu ko freetaan ba jógee foofu noonu, mu toppaat na ba si tali bi fi may jëlee oto, mu laaj ma sama numéro, ma jox ko ko.
Ma chérie, baal ma, ma chérie, baal ma, baal ma. Attends, attends.
Alors.
Yéen, li ma leen waxoon ba léegi, yéen a ngi ciy débat. Yéen nag, du ma ne Sénégal, yéen Sénégal da ngeen di sëy def moins de 30 minutes. Kon Sénégal yëpp moins de 30 minutes la ñuy def, moins de 30 minutes. Nañ xoolaat suñu bopp. Yéen, lii moo tax jigéen ñi xamuñu luy daanu. Tu m'étonnes. Lii moo tax jigéen ñi xamuñu luy daanu. Pourquoi? Yéen ak may commencé tiital nag. Yéen ak may commencé jommal sama waa réew. Boobu ba léegi góor ñaa ngi aalu. Cela veut dire góor ñi, yéen 10 minutes sax vous trouvez que c'est énorme. Waaye yéen a yey nag, parce que man ay 30 secondes rek lañ ma fiy andil, ay une minute, ay 6 minutes. Kii sax nee na 6 minutes, kon xanaa moom kon c'est normal. Kon xanaa moom jëkkër ji dañ ko war a décorer. Yow, pour yow moins de 30 minutes, jigéen xarit, jigéen yombuta daaneel de. Femme fontaine yee yomba daaneel. Jigéen ñu ci bëri yombu ñoo daaneel de. Laalante bu jaar yoon rek, minimum 30 minutes plus. Duma la wax fu mu yem neex. Yéen 30 minutes minimum laa fi wax rek, góor ñi di aalu. Góor ñi kon yéen 10 minutes sax du ngeen ko def. Ah déedéet, lii moom duma ko nangu, duma ko jël. Yéen ak may tiital nag, yéen ak may tiital de. Léegi je comprends nag pourquoi jigéen ñi bari fi naan ma xaw ma luy daanu, sama jëkkër jotuma neex neex, sentiruma. Lii moo tax jigéen ñi li ñuy wax nag dëgg la, yéen a ngi koy dëggal de. Kii nee na 2 minutes. Laalante bu jaar yoon, nañ gaaw balaa yaay ñëw rek, 30 minutes ak lu teg sans préliminaire. Nga laalante lu am jom, début bi nga def ndànk, après nga accéléré rek, foofu daal di wàcc, ñu def position bu dul position de mu wàccee néeg bi. Nga ne yow 30 minutes dafa bëri. E xarit, yaa ngi may tiital nag. La ilaha, 30 minutes dafa bëri ci yow góor. Nga réel dëgg, nga wóolu sa bopp, 30 minutes c'est trop. Xarit, wàccal sama laay bu fi dugg, wàccal, ndax yow doo satisfait génn. Wàccal gaawal. Non man j'ai, oh là là, mais choc bar nii, choc bar ci góoru sama réew. Góor yi ci commentaire yi en tout cas, boobu ba léegi ñu ngi daanu ay leer fii. Réel yi moom, réel yi def plus de 30 minutes, ñoom ñu ngi toog. Réel yooyu nga xam ne dañuy nekk ak jigéen ba yow ku jigéen ki yaay dem ba ne leen merci, doyal naa, daanul sarab xoonu loolu. Waaw, góor mu yéeg sa kaw ba yow ku jigéen ki yaay dem ba ne ko daanul, doy na. Ana góor ñooñu? Ana ñu? Ana góor ñooñu? Réel dëgg loolu, affaire yi noonu la war a demee. Yow yaay yéeg góor ba mu ne la ba ko yow ku góor ki moo lay yéeg ba yow ku jigéen ki nga doyal ne ko doy na, daanu. Waaye yéen 30 minutes rek góor ñi de boobu ba léegi di ma waaw. Ah noo tiit naa nag, noo j'ai trop peur nii. La ilaha illallah. Xarit, ñëwal balaa ma fi crise man, parce que j'ai trop peur hein.
Allo.
Waa.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, ma chérie.
Ma ni après si noonu mu jël sama numéro, ñuy waxtaan ñun ñaar, di waxtaan souvent di que man sama famille papa xaw ma ne bi amoon na koo xamante ni moom sama papa ay doomu bàyyi la ñu woon. Jigéen la. Mais man xamoon naa foofu noonu, doon naa sama yaay doon na ma yóbbu foofu noonu, ma dem dafa yendu ci genre.
Yow nga ne da nga nobanteeg sa doomu baay.
Waaw, man ak moom dañ doon génn.
Waaw.
Moom sax xam naa mi ngi si live bi dina dégg.
Waaw.
Allo, léegi xamoon naa koo xamante ni moom sama papa ñoo bokk benn, ñoo bokk ay doomu baay lañ. Kooku doon na ma wax que ni yow am nga ay doomu baay yu bëri te ñoo sa papa dafa am ay doom, moom ay doom yu si bëri ay góor lañ, amul doom bu jigéen, man kese maa fi nekk doom bu jigéen. Léegi nag koo gardé woon naa numéro fii ko amoon na ay doom yu jigéen ñu ma doon fekk seen kër foofu noonu, tay ma fa daan yendu ci ñoom tamit amoon naa seen ay numéro, dama doon déggante ak ñoom souvent. Léegi bu ma jógee woo foofu noonu Pikine, ma jaar ma mu jël sama numéro, ñuy waxtaan man ak moom. Ma tey bu bëgg ko torop, xaw ma woon sax mbëggee gi na la demee, koo xamante une semaine rek li nga xamante ma bëgg ko torop, chaque jour ñuy woote toute la journée, guddi bi tamit. Ma commencé di fen sama yaay, di ko wax ne damay dem seeti sama rakkam boobu nekk Pikine.
Xarit, dindil écouteur yi wala haut-parleur yi, ñu ngi lay dégg fu sori.
Allo.
Waaw, waaw.
Ma ne après dama doon fen sama yaay di ko wax que ni damay dem seeti rakkam bi nekk bi sëy fii nii, bi sëy Caaroy, alors que su ma demee woon foofu noonu dama daan continuer dem sama far bi di ko seeti.
Waaw.
Dem si moom di ko seeti. Léegi nag bon, sekk nañu parce que dañ doon commencé def ay lanso, après ñu daal def rapport benn yoon.
Ngeen laalante yàgg.
Man ak moom, waaw. Léegi après bi loolu passé ba dem ñibbi suñu kër, ñu toog ay un mois, ñu ngi doon déggante téléphone, mais mënuma ko woon dem parce que sama yaay après dafa xamoon ko ni man su ma ko tàggoo pour dem yenn ji sama kër tata boobu noonu du ma nekk.
Eh, dégg nga loolu, félicitations Awa Dupont. Waaye yow ki nga bokkal benn geño, sa papa moo ko jur, jur la yow.
Ñoo bokk benn papa. Léegi sama yaay commencé su ma ko tàggoo mu ne ma doo dem, di ma wax toogal si kër gi, defal lii, di ma sant ay liggéey daal. Parce que dem na ba xam ne man dematuma foofu pour yendu ci fa, mais damay dem su ma fa jaaree teg sama bagage de continuer sama kër far bi nekk foofu noonu. Après benn jour am benn rakam bu doon def anniversaire, sama doom baay la aussi moom tamit. Doon def anniversaire, ma gis sama cousine bi dugal ko statut. Ma ne ko yow da nga xam kii nii, kii nduroon na ak sama copain bi de. Mu ne ma yow nii rek ngay def, da ngaa mën taxawaale fu nekk ngay am faat. Tooñ ma noonu daal. Après loolu weesu, ma ne ko yow kii nga kii nii ba man sax man ak moom sama far bi, ah, man ak moom benn jour seeti naa ko, ñu ànd si mbedd bi, mu demee gunge pour ma jël oto ma dem ñibbi, ci des ak benn xaritam, mu ne ko ndax kii sa rakk la? Mu ne ko non, du sama rakk, sama xarit la. Mu ne ko yéen ñaan duroo ngeen ne xanaa gisoo leen seen bakkan yi. Après ñu reetaan daal di dem, bàyyiwuñu woon loolu xel. Léegi nag benn jour mu ñëwal benn kii, benn xale bu góor, dugal ko statut, ñoom ñaar ñu ànd si photo bi. Ma gis sama cousin bi, sama cousine bi dugalaat ko statut. Ma ne ko yow da nga xam kii nii? Mu ne ma waaw, xam naa ko. Yow kii dafa la ko fàtte présenté, kii nii moo nekk sa taaw papa bi, loolu la ma wax. Mu ne ma kii mooy sa taawu papa bi. Ma ne ko sama taawu papa? Mu ne ma waaw, yoo xam woon que ne am nga ay doomu baay. Commencé di ma tooñ comme affaire cousin cousine da ngeen a bëri nag, leer na ma ne xamoo leen genre yooyu noonu. Ma ne ko déedéet, man kay kii xaw ma ko. Ma ne ko déedéet, man xaw ma kii, xaw ma sama doomu baay, mais leeral ma ko, waxuma ko ne kii nii man ak moom dañuy génn wala dara. Après si laa dem waxuma ko tamit sama yaay. Parce que moom tamit daf ma bëgg depuis ma nekkee xale ba léegi, moom moo ma yar, lépp lu nekk si man moo ma ko def. Su ma ko doon wax sama affaire papa sax damay gis que ne nu muy du bëgg sori si wax boobu. Moo tax man tamit ma ne ah, comme garaawul, naa ko fàtte, comme vu que mag laa léegi. Màgg naa ba toll ni ma toll, ay affaire nekk ci kii sonalatuma. Après ma envoyé ko message, sama far bi, ma envoyé ko message, ma ne ko yow da nga xam sama cousine bi? Mu ne ma waa, xam naa ko. Dama ko envoyé photo, mu ne ma ii, dangaa xam kii? Ma ne ko waaw, xam naa ko, dama gis mu dugal la statut. Après mu commencé di ma wax kan mooy sa yaay, ñu nekk di expliqué loolu noonu. Bu ma xamee que ni dëggantaan moom la, dama ko bloqué, moom ma waxatuma woon ak moom. Après mu di ma woo, di ma woo, di ma woo ba sonn. Instant bi nag may bés si xamatuma lan lay def. Man ak moom moom sekk nañ. Moom tey naa ko man ak yow ñoo bokk papa, mais moom ba léegi loolu mënu ko gëm. Léegi nag dama bëggoon wax sama cousine bi pour mu dem wax ak moom, mais moom tey bëgguma mu xam que ni man ak kee dañoo jot a sekk dara. Bëgguma xam ne xam naa ko, parce que dañoo wax di rek kafre maa di bàyyi mu jàll. Moom nag nanguwuma gëm, wax naa ba sonn, mu ne ma loolu mënul nekk. Man dama bëgg a waxtaan ak sama cousine bi pour mu dem wax ak moom.
Mais merci beaucoup. Xaw ma nu may wax, sa yaay yëg na affaire bi?
Yëgu ko de, waxuma ko.
Sa papa tamit?
Sa papa dafa gaañu.
Ah, sa papa dafa gaañu, massa. Mbaa ba ngay laalanteeg waa ji soloon nga kawas, soloon na kawas?
Man kay Yàlla moo ma suturaa, jëlewu ma si amu, jëlewu ma fi dara.
Alhamdulilah. Yow yor nga sa photo papa. Yow sa papa lan la, dafa sëyoon ak sa yaay wala daf ko ëmbaloon noonu rek?
Xaw ma sa histoire bi noonu la demee, mais xaw ma sax sëyu moom defu ko woon. Sama yaay mosul dem sëyi foofu.
Kon daf ko ëmbal.
Na am, parce que yenn saa yi tamit si dama doon wax ak sama kër gi ma yaroo, kër gu mag la, dama doon waxtaan ak, xam nga rek foofu xale, yenn saa yi nga jote ci ak ñu mu ne la doo ma xaraam nga doo comprendre. Soo waxee sama yaay mu ne ma muñal, mu ne ma muñal rek la ma doon wax.
Kon sa kër famille yaay fa ngeen nekkoon yaag sa yaay, mais boo daan jotee nit rek mu tooñ la, di la fàttali sa démb, mais yow comprendre woon daal.
Voilà, dañ ma doon xasee loolu. Wala yenn saa yi may xuloo ak kenn, maamam day toog, su ma waxee dara mu ne: "Yow doo bàyyi doomu xaraam bi, ki nga xamante ne du nit ku baax." Genre yooyu noonu yëpp daf ma doon métti. Su ma demee ma expliquer sama yaay, mu ne ma noo muñal, wax a wax daal, après mu fàtte. Mais man daal instant bi moom
Man wax ji moo ma jàpp reetaan. Yenn saa yi nga gis kenn ku ñu ëmbal sa yaay, nit ñi di la xas si ay doomaraam, ay doom bu judduwul ci sëy. Man daal nit ñi ay ree lañ ma def. Gis nga fii nii réew mi, dëkk bi, kenn mënu laa wax kuy sa baay, muy yow di ma seetaan ak man mi. Waaw, fii sa yaay rek moo xam kuy sa baay ak Yàlla. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Fii kenn xamul ndax ci biir sëy nga juddoo ou pas. Na leer xarit, xam leen fu may waxee, na leer ni midi. Fii ku judd ci sëy, sa yaay moo ko xam ak Yàlla mi ñu tiim. Waaw kay, yenn saay sa propre yaay sax du xam ku du xam foo jóge. Si yow daa xamal kuy sa yaay, waaye papa moom nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Gis nga bu Yàlla defoon ba ñuy def test ADN ci dëkk bi, ah xarit, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul nag. Bàyyi leen xaste bi. Xaste bi ci boppam la Sénégal war a bàyyi. Ay kii doomaraam laak kii judduwul si sëy ak kii ëmb. Gis nga fii ëmb, ëmbal, ëmbal moom weesuwul. Man mii mun naa nekk sama sëy ñu ëmbal ma. Ay xas nit, ay doomaraam ak ay fii nga juddoog fii, loolu xarit, surtout jigéen, jigéen moom loolu waroo ci sax, ay xas yooyu waroo ci sax dugg. Kii ci sëy la juddoo ou pas, dama ne la yow mi may seetaan ak man mii, dama ciy boole sam bopp. Ki ñu jur kuy suñu papa, suñu yaayee ko xam ak Yàlla mi ñu sàkk. Yenn saay laa la wax, suñuy propre yaay xamuñu kuy suñu baay. Waaw, loolu na leer ne mi di Yàlla rekk xam xarit. Man moo tax loolu duma ci xas nit. Ay doomaraam laak si sëy la juddu ou pas, sama duul nekku ci. Jigéen laata dama balay dama toll ci jur doom, Yàlla muñ tiim xam na ko. Bàyyi leen xaste bi yooyu ci boppam. Xoolal kii, te lii dafa bëri de, lii dafa bëri. Moo tax ma ne dinaa ko souligner. Yenn saa yow ci sa bopp mën nañ la ëmbal, nga ñëw sëy ci si biir kër, àndaale sa doom boo xam ne dañ la koo ëmbal, say njëkke di la xas, say goro di la xas, ba pare du ñu yem ci yow de. Dañuy ñëw xale bi nga xam ne moom il a rien demandé, l'enfant, muy góor di jigéen, il a pas demandé à être là, moom la affaire yi di gën a métti. Bu ko defee mu def ko traumatisme nag. Xoolal kii liñ ko doon wax, xoolal di xoolal kàddu yu ñaaw yi: bàyyil ma doomaraam ji, bàyyil ma kii, bàyyil ma kii nga xam ne yaayam lii. Ngay dégg loolu, même bu dee xale nga, neexul ci benn xol. Bàyyi leen xastaate, loolu xas bu soof la. Yow mii laa la wax nii di ma seetaan di xase loolu noonu, sa yaay dañ koo ëmbal ak ëmbaluñu ko. Dama ne la surtout boo dee jigéen, xarit, weesoo goo de. Tubaab nee na celui qui n'a pas atteint le prochain rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Kuy sa baay xamoo ko xarit, fii kenn xamul kuy sa baay, Yàlla rek a ko xam. Nañ def test ADN xarit, lépp dina leer. Kon ngeen xam ne lépp dëgg la. Ay leen xaste bi xarit.
Allo.
Déjà xaste yooyu moom fàtte ko. Sa yaay li mu def loolu jiitu na sa juddu yow, ba ñuy laalante fekkee woo, bay muy xew fekkee woo. Yooyu bu ko sax def problème. Ñooñu di la xas noonu, foofu la seen xel tollu, ndax ay doomaraam lañ. Yaa ngi comprendre? Beneen bi ci des mooy sama xarit, gis nga sa frère bi, est-ce que yor nga sa photo papa, waaw wala déedéet?
Yoruma sama photo papa de.
Yoroo sa photo papa?
Déedéet.
Loolu kaala nag, parce que boo yoroon sa photo papa, au moins di nga mën a andi photo bi, moom mu andi photo baayam, mu leer ne la yéen ñaar ñëpp yéen a bokk baay.
Non, dama bëggoon laaj sama cousine bi ba xam yor na sama photo papa, mu wan ma ko, mu envoyé ma ko, su ko defee ma dinaa mën a wax.
Loolu tamit idée la, wala nga dem gëstu fu sa mbokk yi nekk, ku yor sa photo papa mu jox, mais seetal sa photo papa, comme ça nga mën a andi photo bi, moom nga wan ko ko, moom mu andi photo papaam, nga andi sa photo papa, bu boobaa dina la gëm. Parce que moom tamit on peut rien lui reprocher. Pourquoi? Parce que tout simplement moom tamit lii daf, c'est choquant, c'est choquant nga ne man dama tëdd ak sama sœur, c'est choquant, munu koo accepter pour le moment. Il faut nga tegal ko preuve yu palpable. Merci beaucoup.
Ba pare, allo.
Waaw.
Avant maa génn ak moom, am na beneen xale bu góor boo xam ne ñoo bokk dëkk, kooku tamit doon naa génn ak moom ba ñu nekk sa ay projet de mariage. Léegi yaayam mu ne moom nanguwul doomam takk ma parce que man doom bu xaraam laa nekk, juddoo ma si buum.
Yëpp après laa koy doog a comprendre bi lii nii amee.
J'ai pas compris.
Dama ni avant ma nekk ak sama doomu baay bi nii. Am na keneen ku ma njëkkoon nekkal.
Waaw.
Comme noonu doon nañ génn 2 ans presque, moom bëggoon ma takk, mais après yaayam dafa wax que ni du ma takk, moom àndal ñu sëy parce que man nekkuma doom bu juddu si kii si buum, doomu xaraam laa, dama xaraam daal, moom du nangu doomam di dugg si affaire yooyu noonu. Loolu moo tax sama diggante ak kooku. Léegi nag après si laa doog a comprendre wax boobu yëpp fan la jógee.
Ay jigéen yuy xaste ay doomu xaraam, àdduna bi daal.
Mu ne moom du nangu doomam di takk koo xam ne judduwul si buum.
Machine, yow moom sa dund dafa métti, malheureusement sa dund dafa métti, ndeysaan. Xoolal instant yi nii, wutal photo bi nga bul jooy de, bul jooy s'il te plaît. Merci beaucoup. Xaw ma ku ma yóndee kii bi, merci casquette bi. Xarit, man dama la sax yërëm, billaay dama la yërëm nii. Xoolal sa frère boobu, wutal ay photo nga won ko preuve pour won ko ki xel que ne frère ak sœur lañ, mu xam ko nga xam ko, ngeen jàll ci leneen. Mais gis nga ma chérie, xas boobu ñu lay xas, ku la xas ay doomaraam nga ak yooyu, buggul nga dugg foofu famille boobu, bu fa dugg, parce que boo fa duggee yow duggagoo sax ñu lay xas da doomaraam, kon xam nga ne bis boo duggee dootoo ko defati. Bàyyil mu sedd. Ku la ku xam sa passé bu dugg ci famille boobu. Yaay bu bañee, bàyyil mu sedd. Peut-être dañoo jàpp ne doom bu juddu ci sëy koo koy doomu sëykat, mais doom bu judduwul ci sëy du sëykat. Je sais pas, man yëfu con yi ñuy xalaat suñu biir bopp yi, c'est pourquoi. Je sais pas.
Kon de Loolu mooy yàq sama diggante man ak moom.
Kooku moom yaay ji bàyyi ko, na dem na takkal jabar, na takkal doomam keneen koo xam ne ci buum la judd. Yàlla baax na, courage, dégg nga.
Waaw, léegi nan laa war a, dama ko war a wax sama yaay wala?
Wax ko sa yaay, ma chérie. Sa yaay il faut mu xam dëgg bi, parce que sa yaay tamit fu mu ne nii mag nga, il faut mu wax ak yow li sa passé. Non, Sénégal lii moo métti, yaay yi du ñu wax dëgg bi. Lii moo métti Sénégal, barki alxuraanu karim, lii day dagg sama xol bi. Lii tam pour lan la? Sa doom ji màgg na, mais wax ko dëgg bi. Demal nga waxtaan ceeg sa yaay.
Yàq na sama àdduna de, parce que lii moom.
Ah, sa yaay kay yàq na sa àdduna. Demal nga waxtaan ak moom, woowal sa taajal sa yaay tey sante. Non mais sérieusement, wax leen seen doomi dëgg ji, nu ñu juddoo, ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Moom mii xoolal, ci àll bi la xamee ne ndekete judduwul ci sëy, ci àll bi la ko xamee. Lii lu ko gën a métti? Ah, mënu leen wax seen doomi dëgg bi, ñu xam ne ñu juddoo. Lan la def nga erreur, ëmbal nañ la léegi, c'est quoi? Nit nekk na ci biir mariage am ñu ëmbal ko, mais lan la? Moo leen wax seen doom yi dëgg, ñu xam fu ñuy teg seen tànk, ñu xam fu ñu féetee. Li lu ko gën a métti, yëg na yow judduwoo ci sëy, kii woo ko ci sa yaay, ci mbedd bi nga ko yëgee. Ah mais sérieusement, allo?
Ah oui.
Oui.
Ça va, my best?
Ça va, alhamdulilah, ma chérie.
Dama bëggoon nga xelal ma.
YouTube, like leen. YouTube, dem leen 1000 like. Sànq dem ngeen ba 1300, presque 1400 personnes. Like leen. Ñëwal ma chérie. Waa lu xew, xarit?